Loo leen tuddee nga ne Mass trois la?
Les trois mousquetaires.
Ah déet Mass.
Ah non, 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 xam nga lii.
Waaw.
Ñoom ñett ñii.
Ismaël bokkoo ci de.
Bon, ñii da nga leen di yërëm sa à la fin. Xool leen ñuy seen réunir na dañuy waxtaan.
Mais nag Mass, ñii nduru nañ ko ñu seen xel dala.
Tey mënuñoo Ma ne xoolal li ñuy def ni comédie la. Comédie la, mënuñu yëngal sax gosaas. Nga ñu def nii, c'est des gens yoo xamante ne buzz la ñuy wër. Dem nañ ba xam ne fu mu toll nii askan ñu gëmatuñ leen. Ils ont perdu le poil de la bête. Dem nañu ba nit ñi faaletu, tegatuñ leen fenn, xam nañu dañuy manipuler askan wi, ñu dem France. Nañ ko def ci réew mi kay, dañoo ñemee. Dañoo mën, nañ ko def ci réew mi. Dañu dem, dañul dem ba France di réunir. Te gis nga saa waay.
Am na lu ma la dégg nga junj ñu ko ci say réseau. Nga ne ñoom seen daje bi am na lu ñuy rumandaat. Da nga koy dëgg?
Mais dañ koy def si.
Lu ñuy waaj?
Si.
Ñu jeexalee foofu balaa may ñëw ci jëw.
Xam nga ñoom Ñoom ñëpp dañ am benn dénominateur commun, mooy lan?
Seen daje bi dafa am lu ñuy waaj.
Mooy bañ nguur gi, bañ Ousmane Sonko, xeex régime bi. Kon seen daje fu ñu toog di wax, loolu lañ fay nas, loolu lañ fay nocci. Mais ils vont nous trouver ici à ñoom nañ ñu fekk fii à pied ferme, ñu leen di xaar. Mais dama bëgg wax ne gis nga nit da ngay bëgg sa réew, nit da ngay fonk sa réew. Politique dafa am heure. Boo politiquee ba askan wi tànn, mais nangul loolu, ànd ak sa ngor. Booy opposé wu, opposé wul dignement. Mais on va pas plus accepter dans ce pays ay nit toog di saaga des premiers ministres, ay nit toog di dugg ba dugg ci diplomatie. Parce que gis nga texte bi xóotaluñ ko de. Texte bi bu ñu ko xóotalee, dañu dem ba dugg ci diplomatie. Te c'est très très, c'est excessivement grave. Bu ñu demee ba di tagg, maanaam man di defal éloge Ouattara, ah di xas président Bassirou Diomaye ci texte boobu. Et puis ces médias là, ña ñoo ne ci ginnaaw saa yi, xam nga fii ñun xam nañu defuñu. C'est des gens yoo xam ni tapis dans l'ombre, déggatoo leen ñu wax. Seen tekk tekkaaral boobu, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Et puis gis nga journaliste dañu war am fulla laay, xam nga li ma lay wax bu baax.
Waaw, ñu jeexalee.
Ces journalistes là waruñu nangu di porter le combat des patrons de presse. Te ñoom ñooy pay ñoom, gis nga le prix à payer, ñoom ñoo la. Ñoom la ñuy convaincre, ñoom la ñooy fanaan ci carré yi, ñoom la ñuy dugal ci violon yi. Journaliste da ngay digne, waroo jël sa patron de presse di la utiliser, nga di la bindloo, mais loolu da nga ko war a bañ.
Merci beaucoup Mass. Voilà. C'est important. Donc ma ñëw ci jëwriñ Ndiassé. Donc ban jàngat lañ mën a def ci situation bi nga xamante nii defe naa maître ak Mass ak Abdoulaye décrire nañ ko, lan lañ ci mën a dolli ci sa njàngat?
Bon, liñ ciy jàng rek mooy que ni ñu éviter patron de presse yi nga xamante ni dañuy utiliser seen institution de télécommunication yi pour manipuler wala pour déstabiliser. Parce que kàddu kenn du ko xeeb. Et puis tamit man je pense que il faut que ñu définir aussi lan mooy démocratie, parce que ñu bëri dañ yaakaar, dama gis ni perception bi ñu am ci démocratie dëppoowul ak véritable qu'est-ce que cela veut dire démocratie.
Ah, sunu xam-xam soriwul, waaye defe naa démocratos, pouvoir du peuple, pour le peuple et par le peuple, bépp définition étymologique.
Donc xam nga su Su boobaa dañ ciy mën a déggee le respect.
grec bi. Cër.
Waaw.
Par rapport aux institutions.
Par rapport à l'autorité aussi. Parce que dañu xam ne nit ki alalam ak deram dafa sacré, non? Juste loolu la wax.
Absolument.
Alalam ak deram dafa sacré. Te état tamit da nga koy jox cër, da nga koy respecté. État da nga koy jox cër. Moom la ñu tuddee l'autorité publique. Nga xamante ni moom rek moom moo am droit ci utiliser force. Kooku bu fekkee ni da nga bëgg a xëy di ko wax lu la neex wala loo xalaat rek nga wax ko te tegoo ko ci lu leer, kooku corriger la dafay nekk lu dagan.
Absolument.
Voilà.
Logiquement.
Logiquement. Donc léegi yow, même bu dul loolu sax, yow de indi ko yow ci sa biir kër. Parce que état ci biir kër lay commencer. Ci biir kër tamit day commencer ci biir sëy. Di génn di génn ba ci quartier bi. Après ba ci région bi, après ba ci dëkk bi. Yow sa biir kër, lu ngeen bëggante bëggante, lu ngeen nekkee nekk ay frères ak ay sœurs, ay cousin cousine, comme famille sénégalaise nu mu demee.
Dëgg la.
Kër gi lu mu neex neex neex, bu fa jàmm amee, c'est parce que am na ay règles yu ko symboliser mu tax mu am jàmm.
Dëgg la.
Ah, peut-être que ci biir kër gi kenn gis na fa lu ko neexul wala daj na fa lu ko neexul, mais bu koy wax wala mu koy exprimer wu, da koy def comme respect, voilà.
Waaw, am na solo de.
Mais doo nekk ci biir kër gi rek léegi jàmm am na, liberté am na, ku nekk wax lu la neex wala def lu la neex.
Jëwriñ, lan lañu raté ba mu indi ñu ci situation wi ni mel?
Bon, li ñu raté mooy que xam nga Sénégal amuñu programme d'éducation nationale. Sénégal amuñu programme d'éducation nationale. Sénégal fi mu toll nii, est-ce que xale bu juddoo ba am 5 ans, est-ce que mën nga ko expliquer ci ban code la ñuy dox pour war a mën a àgg fañ jëm?
Ah, école Jules Ferry de moo fi nekk.
Te xam nga ñooñu, xam nga école boobu du éduquer, du yare, dafay instruire lu ko neex, parce que instruction ak éducation bokkul. Parce que école Jules Ferry boobu moom da lay instruire pour nga mën ko servir suba. Moom intérêt am lay xool, c'est le capitalisme extrême et puis outil de colonisation la mental. Parce que tey jii am na yenn baat yoo xamante ni tey jii baat yooyu, mais da ngay naan pays 95% musulman, 98% musulman, comme ni ñu ko doon waxee sànq ci affaire Palestine ak waa Gaza yeex yooyu. Que ni xaru tabaski yeeg yooyu, xam nga dugg si na fi, mais est-ce que ñun on pense musulman ou on voit musulman? Est-ce que parole yooyu nga xamante ne Occident moom moo ko fi indi, est-ce que mës nañ ci def débat, l'islam naka la ko gisee? Tu vois, loolu yëpp c'est des questions quoi. Démocratie ci alxuraan, yow noo koy firé? Liberté ci alxuraan noo koy firé? Te xam nga gis nga ñaari baat yooyu la occidentaux yi di déstabiliser pays musulmans yi ak africains. Tu vois, léegi nag gars yi bu fekkee ne xamuñu lan mooy démocratie, da nga leen ñëw xam ngeen démocratie mooy lan? Mooy kenn ku ci nekk am nga àq ak sañ-sañ. Mais fi sa àq ak sa sañ-sañ yam, fa la sa borom tàmbale. Te bu fekkee ne yow da ngaa xeeb kàddu, yow borom bi rek mi ngi koy wax, nee na nit ki léeg-léeg dina kaf di wax benn baat boo xamante ni mën na ci xalangu 1000 ans safara ci benn kàddu bu mu wax te yëgu ko. Li tax ñu ne la benn jëw égal 20 adultères.
Ci charia.
Ci charia, commérage benn égal 1000 égal 20 adultères. Te gis nga jëw nu mu ñu yombee. Tu vois.
Ok.
Te kàddu ku ko xamul moo koy foowe. Booy dugg ci lislaam, lan ngay duggee? Du kàddu.
Kàddu seede.
Kàddu ngay duggee.
Shahada.
Waaw, te nit ki mën naa bañ a julli, mën naa bañ a woor, mën naa bañ a natt asaka, mën naa bañ a dem màkk. Su boobaa péché lay def. Ba bu tëwee tudd yàlla, kooku dañ koy rey. Kon kàddu dafa am lu mu symboliser.
C'est important.
Donc ñu waxtaanaat ak société bi.
C'est important.
Xam nga, ñu jéem a fexe ba liñ gëm ak li ñuy xalaat ak ni ñuy bëgg doxalee réew mi mu am cohérence. Man, pour man, dëkk bi dafa am incohérence. Léegi nag ñu éviter, parce que man saa su nekk sama xel day dem si Ablaye Wade ba muy refuser pour jox Youssou Ndour licence TFM. Fii la ñu fekk. Moom da doon wax naan audiovisuel jumtukaay la boo xamante ni doo ko teg ci loxo n'importe qui, parce que mën na ko utiliser contre l'État, mën na ko utiliser pour manipuler la masse, mën na ko utiliser contre des fins, tu vois, qui n'est pas noble. Te gis nañ ni bëri na ay patrons de médias yoo xamante ni ils ne sont pas des journalistes professionnels, business moo leen dugal ci métier bi.